Waly Diouf Bodiang n'a plus sa place au port. Loolu moom mooy dëgg aussi.
Gis nga, damay woo le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, di leen wax ni Waly Diouf Bodiang moom, bàyyi leen ko port. Waly Diouf Bodiang moo baax ci port bi. Man mësumaa gis Waly Diouf Bodiang, mësuma koo dégg, waaye xam naa ni Waly Diouf Bodiang moom mi ngi liggéey. Xam nga lu tax? Seen noon yii, ñii nga xam ne ay Sonko fob lan, mercenaire de la presse, képp ku nu attaqué ci seen gouvernement bi, muy ministre wala DG, xamal ni kooku mi ngi liggéey. Waaw, gis nga, dañuy attaqué Sonko gudd ak bëccëg, suba ngoon. Lu tax? Jub, jubal, jubbante bee tax. Keneen ku nu attaqué ci régime bi rek, xamal ni kooku mi ngi ci tànk Sonko, mi ngi ci jub, jubal, jubbanti. Waaw, bu fekkee yow sa noon bi nga xamante ni yow bëggul nga réussir, daf lay barrer la route, di jël bâton di ko mettre dans les roues, bëgg nga échec, di diaboliser ak di manipuler, kooku bu ne laa taxawal, toogal, su ne laa toogal, tëddal. Waaw, nii lañ doon def ci Jean Michel ci affaire ASER bi, mais tey kenn déggatu leen. Fan ngeen mujjee? Vérité bi fan la éclaté? La moo tax ñëwaatu leen, waxaatu leen ci, teg ngeen ko ci suuf. Xale bu ndaw Jean Michel di taal àll bi, ngeen jug di ko diaboliser, ñu dem justice jox ko dëgg, ngeen lem seen geen ba mu ron, ngeen toog ci. Tey nag ngeen jël Waly Diouf Bodiang di ko attaqué. Gis naa postom bi li mu wax, nee na port baa ngi dox, te moom laa gëm. Waxu leen dëgg. Waly Diouf Bodiang, dama ni koo fa fekk mu am contrat fictif wala nu mu manti doon, injectel mu jóge ca àll ba. Su fekkee port attanul salaire yi wala employé fa ne, ku fa am contrat boo xamante ni contrat déterminé la, bu la neexee bul renouveler. Loolu sax direction yépp la, aéroport ak fu mu manti doon, parce que yéen xam ngeen ni ñi fi jóge régime bee passé dañ doon saboter bi ñuy dem di defar ay contrat CDI, lépp ngir saboter. Waaye nag Waly Diouf Bodiang wax na lu leer, nee na convention yi nga xam ni presse bi, yenn presse yi dañ ko doon am fii ak ay yenn quota yi, moom la ñu dagg. Moo tax ngeen singali ko, di ko topp guddeeg bëccëg, di wax ci moom. Ñun tey la ñu gën a am confiance ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak Waly Diouf Bodiang. Ñoo ngi sa ginnaaw, doxalal, bul yox yoxi, bul ragal. Yow daal dóoral sa benn poste rek, tontu noonu rek, continuer wéyal. Gis nga ñoom Cheikh Kanté fii la nekkoon, nekk DG du port, ñu leen di way, ñuy may xaalis bi, maanaam di enrichir ay milliards, ñu leen di tuddee ay gauche ak droite ay xew. Yow meloo noonu, dangaa jub, jubal, jubbant bi moo tax ñu bañ la. Moo tax damay woo patriote yi di leen wax ni amul ay noo ñii jaru noo tontu nag leen di may bës ak déedéet, ñii dañ leen war di taf. Waaw, yenn média yu mel ni média Bougane yii nga xam ni ñii ennemi de la république la, ñii ñooy noonu Sénégal. Waaw, ñii baaxunu, dañ leen war di taf, di wax ci ñoom ngir ëllëg bu réew mi développé, ñu ni réew mi ban taxawee dafay baax, ñii ñoo taxawoon ni day bon, day bon. Ñu bàyyi leen fi ndax vidéo du dañ. Sunu doom yeeg sunu sët yi ñëw xam ni ñii ñoo doon barrer la route, ñii ñooy ñu bon ñi nga xam ni bëgguñu woon réew mi, seen poche rek. Waaye convention jeex na, quota jeex na, deuxième salaire jeex na. Loolu rek moo tax lii lépp réew mi du dox. Bon ngeen, ay xiibon, ay lekkatu suuf ak beneen booy bu tàng saayen boobu, ngeen ñëw dinu ñu duma Macky Sall ba mu daw Maroc, duma seen patron ba mu jël ay bagaasam dem Gàmbi, ngeen bëgg nu waay.
Jël na moom, jël naa. Maa la wax loolu.